Noo di jamais vu, jamais vu, barke alxuraan. Sama gars yi, lenn rek laa leen di ñaan, merci Ngoné Saliou laa bëgg a gis ci commentaire yi, wala ngeen mayal ma ko ay kër ba àdduna bi yëpp gis ko, barke alxuraan. Gars yi, ki nga xam ne si moo di Ngoné Saliou daan ne naqaru li nga xamante si nii maître Moussa Diop wax na ko ki nga xam ne si moo di Seydina Ousmane Sonko. Man kàddu yooyu moom ñemee mu koo génn ci sama gémmiñ, barke alxuraan. Mais sama gars yi, ki nga xam ne si moo di Ngoné Saliou defee ne ki nga xam ne si moo di maître Moussa Diop ne ko du ñëw fi nga xamante si moo di plateau Sans Limite bi nga xamante si nii moom ak Salma Ibrahima Fall ñoom ñoo koy diriger, barke alxuraan. Mais gars yi, déglu leen ki nga xam ne si moo di Ngoné Saliou, bu leen ma ko fàttee mayal ay kër ba àdduna bi yëpp gis ko, barke alxuraan. Gars yi, li nga xam ne si moo di maître Moussa Diop wax na ko ki nga xam ne si moo di Seydina Ousmane Sonko, àdduna bi yëpp ñoom ñoo koy naqarlu, barke alxuraan.
Ousmane Sonko Ousmane Sonko saisir ko fi woon affaire am ak kii ku nekk mën na ko saisir, mais moom sax mën na saisir boppam dans certains des cas.
ko saisir.
Mën na autosaisir.
Waaw, léegi ki nga xamante ne nee na monsieur Diallo, monsieur Diop innocent, dara amul, classement sans suite, ñu dem ba ci biir xam ne kii nii la nga ko doon toppee ndekete dëgg la. Mais juge boobu lu mu de lu tax mu nëpp nëppal, lan moo tax?
En tout cas man bu ñu nee ba lundi IGAS waxul ma dinaa saisir IGAS.
Dana woote.
Mooy pression bi ñu doon wax rek.
Mais est-ce que mën nga saisir directement ministre de la justice? Mën na ne.
Non, ministre de la justice du plainte nga koy saisir, mën nga koo saisir effectivement pour une dénonciation.
Xaadim, xanaa dañ cee xam dara.
Non, c'est que dafa am lu ma dama xam ne buñ ko réglé woon nañ ko doon defee 2019.
Du ñu egg si fii, du ñu egg si fii.
Est-ce que xam nga ñi ko déglu woon ba tey ñu ngi fi.
Te bi yoon soxna Ngoné, Xam nga tax ma ci insister.
Ñi déglu woon ñu ngi fi.
Du egg si fii.
Maanaam bi yoon dama cee bëggul ay sanctions, jëlee nañ ko Dakar yóbbu ko Tamba.
Maanaam sanction futti rek.
Comme si waa Tamba bëgguñ lu baax.
Non, futteeg tëj. Dëkk bi
Parce que li Xaadim di wax ni bu ko kenn négligé de.
Jarul négligé de.
Lu garaaw la effectivement.
Parce que ñi ngi waaj a voté loi boo xam ne bu dee dañuy continuer nëpp nëppal, loi bi du jar voté.
Dëgg la de.
Mais il faut nag tamit ñu jël ci ay sanctions, te sanctions yi gis nga am na corps yoo xam ne waruñoo nekk ay ni ñu ko waxee sax benn ruq boo xam ne kenn du tudd, kenn du wax.
Kenn du wax.
Dañ ci war a àgg, dafa war a yegg foofu. Man loolu laa gis, bu amee ay fautif yoo xam ne dañoo nëpp nëppaloon sur quelle justification bu mën a doon. Mais ñu saisir seen kaw, te nag ne bi cette fois-ci nañ xam ni Tamba tamit ay sénégalais fa ne.
Man de jàpp naa ne ñi nga xam ne ñoom ñooy enquêteurs yi.
Waaw.
Ñoom defuñu ci lu bari. Mais ñi nga xam ne ñoom la ñuy rendre compte.
Mais bien sûr, enquêteur
Ñoom la, parce que enquêteurs yi yow da nga li la sant mooy nga woo nit ki.
Waaw.
Ñu convoqué ko. Wala nit ki plainte, nga ñëw ñu déglu la.
Def sa PV.
Su PV, jël PV bi.
Transmettre.
Transmettre ko comme ni ngay waxee, woo procureur ne ko déglu nañu diw ba pare. Parce que chaque jour nga gis nit ku ñuy auditionné, mu toog fa ba yenn heure yi, day xaar coup de fil buy jógee ca parquet ba.
Parce que
Soit mu ne libéré leen ko sous convocation, soit mu ne déféré leen ko. Moo tax ngay dem fanaani commissariat central wala fee ca plateau, ñu mës a déféré yëpp xam nañ ko. Léegi nag xam nga lu ñu war a lijjanti, ban coup de fil moo woote ba enquêteur ba dégloo Pape Cheikh Diallo, déglu Cheikh Diop ba noppi. Kan moo fi nekkoon ci jamono jooju?
Waaw.
Oustaz bi moom peut-être que mën nañ ko déglu à titre de témoin. Man loolu sama xalaat la. Parce que dafa gunge. Du moom moo porté woon plainte, du dafa gunge waayam. Lañ seq moom gunge ko, loolu man xaw ma ko.
Mais mun naa xam ki woote.
Ma ne.
Ah waaw.
Parce que moom mi woote ci la bokk, li ma la wax.
Lañ woote, waaw.
Waaw, kon xam nga kon oustaz boobu kon boole nañ ko ci mbir mi.
Dootu
Parce que xaw ma téléphone am boobu kon nekkatul gunge.
Cheikh Bara Ndiaye
Mais mën nañ ko boole ak complicité. Léegi nag ci jamono jooju neex naa xam ku remonté date bi. Di nga xam ku fi nekkoon procureur. Di nga xam kan moo woote. Loolu neex naa lijjanti.
Boobu enquête jafewul.
Jafewul.
Enquête boobu jafewul.
Jafewul parce que ci enquêteur Bi moo xam police la, moo xam gendarmerie.
Boobu ci taxaw ak saali la.
Dépendre tul ci intérieur, dépendre tul ci forces armées.
C'est ça.
OPJ lay doon, dépendre ci procureur. Kon kooku amul responsabilité pour bàyyi, amul responsabilité pour dara.
Jàpp.
Moom li ci ndigalu procureur lay woy.
Lay woy.
Donc bu bàyyi amee rek, moom dañ koo digal. Parce que mënul def soit transmis ba pare bàyyil boppam. Donc loolu moom lu yomba yomba lijjanti la.
Te 2019 procureur bi fi newoon jamono jooju.
Jar naa léegi internet di wax la ko.
Non, 2019 xam nañ ko kay.
Baye Bass.
Waaw.
Kon Baye Bass kay leeralal ñu.
Ah parce que doon wax di ñaq di fomp rek.
Waaw, mooy ki doon def point de presse ci mbiru Ousmane Sonko bi te doon traité capitaine Touré ne dafa xaw a nekk article 50.
Ba pare bàyyi fi bii.
Waaw.
Moo mujjee jiite OFNAC, waaw.
Man de lundi.
Voyagé woon na, xaw ma ndax ñëw na nag.
Eh juriste. Lundi bi moo ci déggul dara, man dinaa bind lettre la.
Jar na ko.
Booy dem mën naa laa gunge.
Mët na ko, mët na ko, jar na ko di.
Da ngay laaj wala?
Déet, moom kay jàll nañ.
Looy laaj, loo may laaj man bi góor jigéen ñi sax su ma wax Man kii rek.
Laaju ma. Xam naa ni ma ci concentré woon nii rek, yaakaar laaj la.
Gis naa moom suba dugal benn extrait ci Maître Moussa Diop, déglu ngeen ko?
Laaju ma. Kan ci?
Maître Moussa Diop.
Waaw.
Il parlait de quoi?
Ci moom, xam nga dafa ne Ousmane Sonko dafa am ay xarit yu koy teg pression ci wàllum borom ñaari tur yi.
Waaw.
Waaye moom ci ay jamono Dafa am kàddu yu mu waxoon, mooy bi honorable di wax léegi ne am na at ñu dugaloon foofu projet de loi ngir ñu criminaliser góor jigéen. Moom moo dafa am lu mu tegoon sànq, ma bëggoon internet ñu déglu ko.
Je trouve d'abord que le Sénégal n'est pas un pays islamique. D'accord dessus, sur le postulat. Deuxième chose, qu'il y a un texte qui punit ces actes. Tout ce qui est demandé aujourd'hui, c'est de renforcer et de durcir les sanctions. Passant, c'était 1 à 5 ans, maintenant on va dire 5 à 10 ans, criminalisé. Moi, je pense que les textes qui sont là nous suffisent largement pour lutter contre ces pratiques. Il n'y a pas besoin d'aller corser et demain, on va vous interdire les réunions parce que les associations ont pris le relais pour dire, écoutez, il n'y a plus de fête de danse, ou bien s'habiller comme ça, ça devient une infraction. Il faut toujours être un homme de mesure. Moi, je me limite à la législation actuelle et je ne vois pas tout ce tollé-là, ça ne sert à rien du tout. Le Sénégal a
Moom moo ko waxoon ci jamono jooju ñu waxoon.
Xam nga lii tamit Ngoné, lii lan la quoi lii.
Yow Kii wax ni moo
Moo wax nii.
Waaw, léegi bàyyi ko Sénégalais yi.
Déet, kii wax nii dama bëgg Sénégalais xam kii wax nii mooy kan.
Maître Kaay fii, maître, ñëwal.
Maître du ñëw fii.
Na ñëw, na ñëw, na ñëw.
Déglu ma.
Na ñëw ñu wax.
Ousmane Sonko mi am fit ba taxaw Assemblée nationale.
Lan la nii?
Maître Moussa Diop amul fit ñëw toog fii ci plateau bi.
Non, na ñëw lii.
Defoon na ko benn yoon, foog naa ne ca la mujjee. Kii wax lii, xam dañ lay wax ne góor dëgg, sa kàddu démb ak sa kàddu tey bu ñu ko tegee méngale ko, dafa war a nekk benn. Tey boo demee bay wax ci wàllum góor jigéen yow ak di ko jiiñ nit, nga xool sa comportement benn, xool sa diwin, xool sa solin. Am na yoo xam doo ko jiiñ nit.
Xool sa teginu mbaxana. Naa ko xool sa teginu mbaxana.
Waaw, loolu sax beneen mbir la.
Teginu mbaxana yoo xam ni moom ça laisse à désirer de.
D'accord, léegi Du ko
Góor dëgg du ko def. Góor dëgg mbaxanam day correct.
Waaw.
Góor du coŋal mbaxana.
Je suis tout à fait d'accord ak yow, honorable. Léegi li mu wax nii moom, bu fekkee ne xalaat na lii dafa waxoon, nee na nekkuñu ci dëkku islamique.
Góor du
Ci jamono jooju sanction yi nekkoon Assemblée nationale, dafa waxoon ne ca loolu la ñuy yem, ndaxte mën nañoo dem ba tere ay réunion, tere ay solum lii, tere leneen ak leneen. Moom Maître Moussa Diop moo ko wax de. Yemul ci loolu, mu ne peine yooyu doy na.
Yow bu dee 5 ans doy na, ñëw bu 10 ans nga ne tuuti na.
Waaw, léegi tey Ousmane Sonko daf ko yóbbu 10, teg ci ay daan.
Lii tamit lan la? 10. Amul sursis.
Boole ci ñi nga xam ne mooy li nga wax financement yi.
Amul sursis. amul financement. Tout.
Boole ci apologie. Léegi moom Maître Moussa Diop, bu ñu ko nee kii yow la, tey mun naa toog ak ay njabootam, ñu ne papa yaa waxoon li, lan lay wax?
Mi ngi noonu. En tout cas question bu doy doy waar la, mais ngoone ci noonu aussi dañuy porox ndollu rek ah dem ci la candidature de l'ancien président Macky Sall foofee ca ONU. Mu mel ni l'honorable député Guy Marius Sagna am na ay kàddu yoo xamante ni becc na ko ci.
Waaw, Guy Marius Sagna, ni nga ko waxee, ginnaaw démb la ñu officialisé li nga xam moom mooy candidature Macky Sall foofee ca ONU. Moom Guy Marius Sagna nag daal dina ci wax ci publication boo xam ne def na ko ci réseaux sociaux yi. Ki député bu Pastef nee na nag daal kii di ex chef de l'État moom docilité lañ ko war a defal devant l'impérialisme, ndax moom benn mérite dong la am muy docilité boobee. Waaye tamit li nga xam ne def na ko fii muy assassiné lu toll ci 100 Sénégalais, emprisonné lu toll ci 2000 prisonniers politiques fii ci Sénégal. Bu fekkee ne dañ ko bëgg nag ca bopp ONU boobee, loolu leneen la. Mu ne candidature Macky Sall bi nga xam ne unité Union africaine dafay susciter ay débat ci seen politique bi. Mu confirmer tamit ne opposition frontale bi dafa nekk d'une frange de la mouvance présidentielle ci perspective yi nga xam ne daal gis nañu ko ne ex président bi dafa bëgg accéder foofee ca bopp ONU. Mu nekk nag daal loo xam ne bu ñu sukkandikoo ci texte fondateur yi, défense des droits humains ak souveraineté des peuples, moom daal mën nañ ne marché wul ay moowam ginnaaw bi nga xamee ne wax nañu officiellement ne Burundi moom moo porté candidature Macky Sall ci ONU. Moom lii moo nekk xalaatam.
Le président
Dañoo nuroo nag ñu nag waa Burundi.
Burundi.
Dañoo nuroo de. Yàlla bu ñu jaawale.
Wax nga dëgg de.
Nga dem teg dossier ba mbaa du man sénégalais la, jaay nañ ay passeport nag. Mbaa ka déposé dossier ba yorul passeport sénégalais.
Ah.
En tout cas noo gisee candidature Macky Sall bi?
Ah oui?
Ah oui.